Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hada al-mahdari walta'tifi bi nazratin taati lana bi zafari. Way wi yëgaluma ko tur ci way yàgg yi la itam te siiw, moo tax nit ñi ndax faf ko tuddee saari man, way saari man, te saari man mooy baat bi ci njëkk rek. Waaw, li wér mooy tagg yonent la boo xam ne bàyyi te faale na ci ay yu mel ni ay tawat ak portele xaalam. Li ñu ci intéressé tey ci 2010 mooy li ci nekk ci tagg yonent ak portele boo xam ne bàyyi ko rëddal boppam, taaliquñ, faruñu, defuñ dara. Waaw, mu ne saariman wasla algawaani wa'tazil dikra al agaani. Saariman mooy saarim bu ñu yokk, maanaam mu gën a foor. Saarim mooy dogul, isrim mooy dogal, isrimil xabla dogal buum gi, mais saarim nag mooy dogooxal ba ko mu bala. Saariman nag comme noonu tawkiid xafiifa googu mooy dogul bu baax nag, maanaam kon nag saariman dogal dogol yow ak waslal gawaani jokku jongoma yi. Waxtasil te nga beru zikral agaani fu ñuy tuddee way yi, muy xalam yi dana ñëw sax ci kiraam, muy way waykat yu àddina yi. Xam nga way, bu ñu waxee way rek, waxoon nañ démb way comme shi'ru am na àtte ci sharia, wax rek la, lu ca baax baax na, lu ca bon bon na. Waaye nag agaani moom, ugniya moom mooy Abdul Wahab, Umu Kulsoom, Najaat Saxiira, Youssou Ndour, macha Allah, Fatou Guewel, yooyu mooy agaani. Waaye nag mooy bu ñuy wax ci way xaqiqatan, kuy chanter, tagg kii, xas kii, gaaral kii, ainsi de suite, ëppal fii. Waaye nag agaani ci lugay ahlu tasawuf mooy lépp lu lay soxlaal wala si Yàlla. Xawaani itam noonu. Moo tax mu ne dogul jongoma yi. Xam nga waxu ko, bu ko waxoon itlaaqan du am benn taalibe bu takk jabar, waaye waxul ñooñu. Xawaani mooy alxujub alchawaagil an illah. Wa'tazil zikra al agaani, fañ koy màggalee itam di ko waa uyul ba pare door a tëj. Xam nga xawaani maanaam jamuy xaaniyatu ak uxniyatu, jamu jële agaani, xam nga ñoom dañoo méngoo ñaari fu jong may xumbale uxniyaa ngi fa ki agaani ak ki xalama ki tàccoo ki yépp daal. Waaye dinaa leen wax ab maanaa ci waxi yaaram buy wutale diggante xaaniyatu ci arab cosaan ak xaaniyatu ci jamono ji ci li nga wax luxal asriya. Xaaniyatu tagg la bu njëkk, jonguma ju am maanaa, taar wala daraja. Xaaniyatu nag ci jamono ji moom xas la, mi ngi mel jigéen ju bon. War mi sànnil yow mi muy waxal bil biidil ci jonguma yu weex ya tàll, parce que wayinu arab, way wax waykatu arab yi ay arab lañ daan melal, jigéeni arab yu weex. Moom bon nag biidu day maanaam tàgg la, mel ni kuy wax rek al biidul xisaan al jamilaatu, comme ni nga xam ne Mauritanie temps bi nga xamee ne dañuy mbellax jigéen ba mu rëy, Am na jamono yoo xam ne jamilatun sax li ko remplacé woon mooy badinatun wala jasimatun. Ndaw su am yaram la mooy ko rafet la. Léegi am nañu ko bàyyi ci Mauritaniyaat yu bees yi, waaye dañ daan belax ni sax ba mu dee di ko sol ay laax ak ay yu ma xamoon mel ni am xar, parce que dañu jàppoon ne yaram Sénégal romb nañ ci am. Sénégal, ah Sénégal, ah oui, da ngay gis lu ko jiwuy gaaral wu jëm. Te naan leen pere ak lekk ak yooyu, ah ku Yàlla def mu tuuti dañ ñu ne fiira ko jàpp ak.
Aksul garbiyin.
Aksul garbiyin, aksul garbiyin. Bon. Sariman waslal gawaani bon waxtazil zikra agaani, lii bàyyi nga koy woy fekk 30 atam, xam naa ne bootul mooy door a mat. 30 at yooyu yëpp li ñu taarix wax mooy mi ngi ko jeexal ci jàng Alxuraan, mokkal ko, di jàng xam-xam, am kilifa goo xam ne mooy baayam, mooy ustaasam, am mag ñoo xam ne ñu ko mag yabu ci kenn, ndax ñépp dañu am ngóora di jàng baax. Xam nga ñaari yëf la, mooy nit ku am jom bu nekkee nit ñu takku, xam nga loolu daf koy puus mu jëm kanam. Boo amee kilifa nag gu lay élève yéen ñëpp, moom moo leen sut. Quelquefois Yàlla mën na laa may nga naw ñii, waaye nag nga braqué ci kee. Mu jot na dem nag ba bàyyi moo nekkoon ak Maam Alaaji ci maktaba bi. Su aleykum salaam, suy préparé dërsu ëllëg bi. Xam nga dama ko jàngal ma fii ubbil téere sàngam nangam nangam, parce que jàngalekat bu sérieux day préparé kuuram. Baye Amadou Thiam rahmatullah, toujours ma tudd ko parce que ku baax la, ku dëddu àddina. Alors daf yow daa wax ne léeg-léeg nag mu ne moom Baye Amadou Thiam ci bunt bi fee, moom la ne kooku Amadou, mu ne gaa da ngay xaaraan, du ko dàq. Kon nag ma ngay déglu la bàyyi di liir. Diggante boobu nag ba nim dem bay wax lii, maanaam fatara la boo xam ne maanaam dara sànkuwu ca, te loolu Yàlla dana koy may ay nit. Am na nag ñuy dem ba ca kanam ñu door a wàññeeku, baax na, ndax tawbatu tajubbu ma qablaha. Doon naa leen nettali suufi bu siiw bu ñu Ibrahim Ibnu Adham, ci ñi Xushayri taarixal ci leetar ca téeréem ba mu tuddee Risaala, daanaka moo ci njëkk. Doomi buur la, noskat la, mais jullit la, xam na Alxuraan itam. Alors léegi benn bés muy rëbbi ànd ak gàngoor gi, dàq ak lëg. Ci bi doomi buur boora faro ëllëg nekk ci àll bi dàqe ay lëg, xam nga loolu dara jaru ko waaj. Ba mu yàgg rek mu ne mu dégg mel ne xaatif bu ko ne: ndax lii lañ la sant, ndax lii taxoon ñu bind la? Ali hada xuliqta am bi hada umirta? Laaj. Mu ne tekk ba mu yàgg mu dàqeaat lëgg. Mu ne léegi nag nekkatul laaj. Mu dégg mel ni teg ak fas yi moo ko naan: laa li hada xuliqta wala bi hada umirta. Pour lii lañ la bindee de. Mu daal di taxaw ci pilu ne: alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah. Wallahi ana Alxuraan nga wax na ndax jotagut nag pour nit nag. Mu ne nekkul naan damay dem ci bale baag te ñii mu ànd moo leen ilif, moo leen fa ñukk dem ci ab sàmm bu nekk fee, ne ko sàmm duñu weccoo yére. Mu ne ko man, mu ne ko indi. Mu jox sàmm bi yéreem yu parfumé yooyu ak tout ça, dem bi jox ko suuf ba mu mewoon mu takkaayu rek ne bal xamaa ngi ñëw. Mu mel daal ku nekkoon coof ak, dégg nga, ci masiti wala këwoon rek départ jëm ko si. Xam nga ne ñii ñoo la yàqoon, ñeneen ñoo la mun a defar. Yàgg naa am. Ci yoonu Balxa mu gis fi ab pont, Balxa mi ngi ci Afghanistan tey. Mu gis as pont soo xam ne waa gis nit kuy daanu ci ndox mi, mu tiir rek ne ko xif rek, waa ji tag ci jaww ji. Diggante si déjà dem na ba di représenté wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha tuub ci saa si, tuub gu dëggu, qat'an maqbulatun. Kon nag ak julli ci yonent ñaari yëf la moom, wala maa yëpp ne nañ moom du tag. Tuub gu nangu, nangu rek. Julli ci yonent moom waaja nu mu mun di mel, Yàlla daf koy nangu.
War mi bil biidil xisaani waslu maxtuuma dinaani. Xam ngeen nag kii li ñuy wax xazal ba ci nasiib mooy yaaram dañoo bañ tëb rek di tagg kenn dal di wax lu foor, tëb rek ne ci xëtëb. Mais nag daañ koy def, da ngay jaar ci xasal tudd kéwél, tudd taaram ba, tudd layla, tudd jong, mais nag fekk taxuñ laa jóg, dangaa bëgg a dem ba ci kanam nga ne nag fa addi anha, bàyyi yooyu yëpp foofu yëpp. Bàyyi itam xam nga tudd na xawaan yi, moom boobu xamul xaan ya foofu dara amu fa. Wax naa ñoom bàjjal faat yi, benn gan dafa ñëwoon ne leen ku saaga ma fay la, ñu ne ko indi indi saaga saaga indi ci new na gi ci ñeseen waxu Fati Ibra de Fati xam ñi xam-xam nañ ko moro yaay Aliou Fati. Mu ne war mi bil biid xisaani, bul faale jongoma yu rafet yi weex tal, waxutoon ñooñu. Waslu dëddul, waslu rekkeekul, maanaam génneel sa xel ci maxtuma dinaani luñ kastey dam sani sàngara yi. Foofa daanaka ndox sax manqué woon na fa, sàkkantuma njar, sàkkantuma beer, sàkkantuma sàngara. Waaye nag arabay waxee nii maxtuma dinaan yooyu yëpp mooy yi lay gàllankoor rek xujub yi. Ba tey wal malaahiya ak barabu foya, malha nga jamoo ko muy malaahi. Bu duutoon woy dafay wax wal malaahiya, waaye nag wal malaahi pour wasnu bi baax na. Wal maxaani ak barabu dëkkuwaaye ba tey gàdd ya. Min kiraanin ci laale moom ay buumi xalam la, aw mabaanin iki ay tëralinu xalam ak woy yépp mooy daal may si tënjëng yi teg ko fële. Kullu di mbooleem yi ma la junj fii way ka toskare sa saraabun njënoox la, mooy la ngay séen ci xer la mu mel ni ndox fekk yaa ngi mar, nga gaaw nag foog ne boo eggee naan Yàlla ne xata ida jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu fa waffahu xisaabahu. Mooy njënoox yooyu yëpp njënoox la, du dara. Wab ko sàkkul yow kon ruuxan ak roxo lil maani gu ñeel maanaay, yow sàkkul ruuxul maani, lu ne daal la ciy njëriñ ut ko. Am na tafsir boo xam ne Alusi moo ko def bu rëy, mu ngi ko tuddee ruuxul maani, waaye nag li kulli maanan ruuxun. Yow daal bàyyi yooyu ma la wax, du xawaani, du agaani, du biidul xisaan, du maxtumu dinaan, du malaahi, du magaani, du kiraan, du musique yi, kullu di yooyu yëpp way ka toskare sa mi ngi ko naan gaawal, attention, saraabun njënax la. Nga ne ko lu may def, mu ne wabqi ruuxan lil maani. Luy ruuxul maani? Mu ne ayna haa in xaqa xaqin taaliyan saban masaani, yonent la la yebal. Bàyyil yooyu nit ñi jël, nit ñi xumbe, yow nga dem seeti ayna haa in, jëmmi haaja, jëmmi huwiyatu ki nga xam ne daal moom mooy waaja, mooy huwa Muhammad ibn Abdullah. Dana koy tuddee haa u tadaani, dina ko wax ba tey. Xam nga haa gi ci allahu jege naag la ko jiitu. Kullu di wayka sarabun wabqi ruuxan lil maani ayna haa in xaqa xaqin taaliyan, mbir mu muy aji jàng ci biir ak biti sab al masaani, fatihatul kitab, al masaani yi nga xam ne sabu lañ. Kooku ba yàgg na ko firi, ndax fatiha dafa bëri ay takraar, ñu ne kon lu ci nekk dañ ko ñaareel. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rahmaani rahim, malik, iyaaka iyaaka, ihdina ihdina, yooyu moo tax ñu toog sabul masaani ak nag yeneen taawil. Bi sifaati zaati xaqan, da nga koy nattaleel ittasafa bi sifaati zaati xaqan. Ittasafa yonent moom may junju meloona bi sifaati zaati ca meloy jëmmi ba borom ba, jëmmi Allah ankañ. Ndax li ci gën a jege rek boo ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Déjà raufu turu Yàlla la, rahimu turu Yàlla la, waaye nag bii ittisaaf la, bii imdaad la, istimdaad.
Yàlla mooy raufun muy sifaam, mooy rahimun muy sifaam. Yonent nag raufun rahimun la boo xam ne daf koo tëbboo ci Yàlla. Moo tax maanaam géew yi bii gën a yaatu bii, inna rabbaka bi naasi la raufun rahim, naas yëpp. Kii nag bil muminin raufun rahim. Boo demee nag am nañu bind bind yu bari di wane kamalaatu ilaahiya ak ni ci yonent. Waaye toujours nag tàmbali bi moom mooy nite, waaye nihaaya ba nag moom mooy moom la Yàlla meloo. Waaye amul daanaka ba Baay wax na ko fala wasfa fi zaati ilahi kal ilahi fi, maanaam tur yi ñoo niroo, waaye li ci Yàlla moom moo ko moom, moom lépp, waaye lim ci maye moo jaaru ci nit. Rahmatu du mën a am lu may waaju xolam sew mu yërëm kii. Yàlla nag amul safaf xol ba muy sew, mais nag la xol bu sew di jëriñ mooy yërëm, loolu moom dana ko melloo. Mais nag xissa yu gudd la. Ayna haa in xaqa xaqin, xaqu su amee xaqu xaqin, xam naa dafay gën a dëggu rek. Ndax boo gisee naasiril xaqi bil xaqi dafa def salaatul fatiha muy war a mobiliser képp ku ci jàpp, sa mbir dafa war a sérieux, parce que alxaqu boo ko bëggee dimbale, xaqu rek nga ko mën a dimbale. Alxaqu laa yunsaru bil baatil. Mus naa ko misaale ci géew bu mag, misaal mu jege, fekk ñu ngi ci Dakar, may leen Malick Sy gii ngeen gis, am na fi école bu nekk booy jëm garage bu nekk ci ndeyjoor ni, am na fa jàngalekat bu xeroon ci Ndey Mareem Njaay, daaw ma tudd turam sax, doomi Abdou Ndiaye bii sëtu Papa Alaaji Umar Kan, mosuma tudd seen tur, dama daan wax rek ab élève xër ci mu jàng ba mu di ko dóor. Xam nga loolu xaqu la, am kuy jàng bëgg mu mën, loolu xaqu la di, waaye gànjañ ba yàq bët ba, kooku du dëgg. Kon nasara al xaqa bil baatil, kooku du baax. Mu la Yàlla junj wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Mësta tàggoog dëgg moom alxuraan, salaatul faatiha mësta tàggoog dëgg. Ku ci nekk bul tàggoog dëgg. Waaw. Bi sifaati zaati xaqan, te nag meloo yi Yàlla tëbb yonent bi, yi zaatu tëbb xaqiqal muhammadiya, kooku dëgg la, du taawil. Moo tax nag mu nekk rutbatan, mbir mu muy aji nekk daraja joo xam ne lay sa dëgg muy sax li saanin ñeel aji ñaareel. Gis nga saa nii maa daan yokk ay yaa, mais yaa gi moo dafa war a nañ li saanin rek la. Waaye nag boo ko xëccee ci woy gi mu ñëw lisaani, bu doon lisaani d'accord, mais nag lisaanin, waaw, amul kenn ku ko ciy ñaareel. Boobu rutbatu yonent rek ko am. Moo tax mu ne wa damma al ilahu isma nabiyi ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuazzinu ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moom rek a fa nekk. Tax ca benn bés ma di ko faral di nettali, ndax riwaayatul ahad li tax ma dolli koo gëm ne lu wér la ci hadis, man dama koo dund, loo xam ne man kenn ko fekkee te muy dëgg. Ku ko weddi rek weddi nga dëgg. Man rek amul témoin, man rek maa ko fekkee ci baay. Moo tax ma xam ne am na ñu fekkee lu yonent wax ñoom kenn. Loolu mooy riwaayatul afraad aw ahad, kenn mënu koo sikkal parce que mënta ñàkk. Dañu dem ñame fekk wër nañu àddina jóob ñaar bay dellu si, bay jaar Cotonou dem ñame, dem Cootu Mayake ci nekk gan ak Aboubacar Cootu ci ak tàkkusaan, ñu nekk ci ker kii ndax dafa tàng ci keru néeg bi, ñu indil ko fa xabaar yu jógee Accra. Am na ay tuubeen yoo xam ne dañu amoon lu mel ni association, ñu ne bàyyi rapport mu ne ko seen sikkar dafa soppeeku. Ku dégg soppeeku sikkar nag mu ne ci bi war ngaa déglu wax ci, parce que sikkar yi soppeeku dafa bëri. Te élève élève rek moo ko indi, waaye xam nga loo xam ne aay na ngay modd rek nag. Signal yu si sax ci boo xam ju rafet ji nee na man de sikkar ba mu sant loo rek la ma jaaxal. Loolu lay junj, buñ te wax lu ñaaw, buñ te wax lu ñaaw. Léegi mu ne ba mu ñu ne bàyyi bu ñuy sikkar léegi dañ ciy dugal sa tur. 1961 mu mel ni màgguñ ba léegi, ndax loolu am na fi mu ne.
Bon, léegi nag bàyyi man rek a fi ne, bàyyi ne jox ma ŋaro gi, ma jox ko, mu génne këyitam ne ma bindal, man la dicté. Maalam Ousmane Fadama, kooku ngeen gis Ablaye Wade doon ko recevoir. Moom ñëw si Wade da nga ko soxla woon, fekk moom ñëw na ci sanc bi te Wade yëgu ko, mu yónnee ci moom. Waaye yaa ngi dem Accra, fekk kii a ngi fi. Taalibe Baay la. Fi mu mooy kabiru ulama yi foofu ci officiellement. Kooku la ko bàyyi yónnee, ne ko dégg naa Muhammad ak ñi muy àndal léegi dañoo soppi sikkar. Bu ñuy sikkar di ci tudd sama tur, ne leen jullit buy sikkar waru caa tudd turu kenn lu muy xanaa Muhammadun Rasulullah. Bu ko defee rek mi ngi wéetal Yàlla, fekk mi ngi koy bokkaale. Benn ne leen amnauhum min dalik wasalaam. Dali ki signé, jox ko nit mu yóbbu ko Bakara, teg ko ci loxo. Wóor na ma ne ku ko demoon du sànni lettre Baay, mën na la ko woon. C'est très simple. Damay tudd Baay 10 at su ma neexee, sikkar 20 at su ma neexee. Baay ne bul jaxase, bul jaxase, bul jaxase. Lu rek la, du dara rek. Am na mbokk mu ne lu ñuy xaaye, Allah la ñuy aaye wala Baay? Te Alaaji Abdoulaye la doon kii noonu, loolu baax. Loolu aay wuñ yooyu, aay wuñ ci dara. Moom de li Baay aay rek la ñu aay. Waaw. Bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysat lisaanin fa huwa muxtaarul baraaya. Mi ngi bokk ci yëpp daanaka jot firi. Foofu mu yonent Yàlla Muhammad muxtaarul baraaya mooy kuñ tànni mbindeef yépp qabla takwinil kiyaani, njëkk a nekkal am gi. Kiyaan, kawnu, xalqu yépp mooy maxluqaat yi rek. Ana Yàlla tànn yonent bi bi muy laata feeñal mbindeef yi, yonent ko wax: kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu munjadilun fi tinatihi. Loolu Yàlla rek moo ko mën a maye. Waaw, ba ma Yàlla xamal ne ab yonent laa, boobu aadama sax moo ñaguñ ko ci ban bi. Waaw, nag yàgg na foofu muxtaarul baraya qabla takwinil kiyaani. Boo doon misaal, misaal mu jege nga xam ne du loolu, waaye ku xool loolu rek xam ne mën naa am. Architecte bi ñu tabaxloo building boobu tiim présidence, ba muy laata toog ci taabalam pour dessin, building bi yëpp a ngi ci moom. Parce que bu amutoon rek du am. Ba mu ko defaree ba mu génn itam mi ngi ci moom ba tey, ndax mun na def beneen. Moo tax biñ ne Alxuraan wàcc ci guddig nangam ci weeru koor wi di wàcc nag, ankañ Alxuraan na meloon benn yoon la wàcc. Yàlla nag di wàccee comme ni nga xamee ne ci misaal architecte bi mu wax lépp lu aju ci bâtiment baa ngi ci moom. Bi mu koy laata génne rëdd wone kii, moo tax mu ngoog daal. Barazat xadratu Taaha qabla takwinil makaani. Ba tey péeyu yonent Muhammad mi Yàlla tuddee Taaha, ne ko maa anzalna alayka alqurana li tashqa, fekk mu doon julli ba naafila ba tànk yi néewi. Yàlla ne ko nag pour nga sonn taxul mu wàcce alquran, illa tazkiratan liman yaxsha, jotalal rek, waaye nag bu ci kiyante. Moom mu ne déedéet, Yàllaa ko may li ñuy wax, waaye nag pour santam gi mu nekk shakooru moo tax muy def lii muy def, parce que xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina. Am na labraar yoo xam ne ñëpp a ngi leen di ñëwee, ndax innal abraara la fi naim, mais bu dee muqarrabina li ñuy nawee abraar yi ñoom rus nañ koo def sax. Fa muxtaar baraaya qabla takwini kiyaani, barazat xadaratu Taaha qabla takwini almakaani, wa lahu umrun tawilun qabla taqdiri zamani. Du ma ca dem. Mu ne yonent gudd na fan lool, fekk zamaan ak makaan bi ñuy compter at yi sax amagul. Kon de yonent yàgg na ak Yàlla naan. Bàyyi nag, xam nga lii yonent la ñuy wax. Mu ne nag inna nii man mii bu leen ko sikk, parce que inna dafay feddli. Inni ak inna nii ku la ko wax mi ngi lay wax ne wax ji dama koy renforcer. Ñu nag suñ daara ñu ko fi ne inna nii naka man, xanaa naka man dafa doon tegtale tawkiit. Inna nii naka man mii Ibrahim Niass qablal baraaya njëkk mbindeef yépp, Xubbu soppam moom yonent bi, shughulul janaani moo doon soxlay sama xol bi, loolu rek moo la sama soxla. Xablal baraaya mooy lan wala mooy ñan? Foog mu am taawil. Bu ma nekkee nag ci ñoo xam ne dañoo bëgg seen xel yi ñoom di laajte, bokk ma ci tësliim, dama leen doon am na ko boo ko laajoon ca Kombo, bëgg ay ki xóotal, ma ne ko ah man de man ni ma koy firee man dafa simple. Inna ni man Cheikh Ibrahim qablal baraaya njëkk mbindeef yi njëkk lanteeg man ci yonent, raw naa leen xubbu shughlu janaani, maa raw ñëpp. Xam nga bunt, xam nga discussion amatul. Waaw, xablahum maa njëkk, xam nga keroog moo njëkk egsi na dërët bu yàgg, gaa yi nekk ci yoon wi di ñëw, maa leen raw. Boo firee nag xablal baraaya njëkk bind ak bindeef yi, yaa ngi koy mën a dugal ci péyëb kii moom itam nga xam ne xadaratoom feeñ na njëkk njëkk takwinul kiyaan. Haza min zaak daa leen raw, man noonu laa ko firee. Xam nga léegi nga gis ci xadaratul awliya, xam nga ci taarixu chazuliyati, xam nga am na ku ñëw laaj benn sëriñ ne ko loo wax ci diw, xam Ibn Ataillah xam mu ne ko du jullit. Dafa nekk ñëpp doon ko linkaar xob ba Ibnu Arabi Xaatim mi la ci xaar, mu ne ko wax ko wax ju ñàng, ñibbi këram fekk nga ne sëñ bi nga ne diw, mu ne ko mooy xut bi jamono. Lii mooy dëgg li la fare laaj, te bu waxul loolu yàqu wëree dana am. Innani qabla albaraya hubbuhu shughlu ljanaani fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Mooy suma lekk, mooy suma naan, mooy suma diine, mooy suma aljana, wa huwa un mooy suma wéttal, wa huwa kanzi mooy sama ndàmb, wa amini mooy ki ma wóolu, wa amaani te mooy sama kóllëre, wa rafiqi mooy sama sett si may àndal, wa tariqi mooy yoon wi ñuy jaar, wa jawaadi mooy sama fas yi, wa sinaani mooy sama gunt yi, wa rubuuc yi mooy sama pàkk yi, wa qusuur yi mooy sama ne kër yi, wa xayraatul hisaani, même jigéen ñu baax ñi sax mooy ñoom. Laysa li gayrul muqaffa ah wa bay te mooy suma njaay, wa shiraay mooy suma njënd, wa moom xarsi mooy sama mbay, wa janaani te mooy suma xol. Laysa li gayrul muqaffa, muqaffa mooy yonent Muhammad, aw ma kenn ku dul moom, ma moom rek ma jaral dara. Walisa loolu nag moo tax taama gëlëm janaani sama xol, ndax ci yonent laa nekk ba moom rek laa gis. Gëlëm googu maanaam gëlëm ak gis la. Waxoon na la dem ne damaa jub ba gëlëm, wax naa ko te waat naa ko. Yaa ilaahi. Waaw, laa tara dikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani. Foo ma seet doo gis fàttaliku ku tudd yonent nga fekk ma koy tudd ci suma làmmiñ wala suma xol. Maanaam lu ma tudd itam moo tax xam foo nga tudd leneen loolee su tàggoon ak yonent nga tàggoog moom. Suma xol itam noonu. In ara dikra siwaahu gayra lahwin wa majaanin, yépp amul yaay, mooy safaanu démb. Noonu gi xamul yaa, waaye da nga koy xëccaale ci woyu rek, moo tax gars yi bindee ko nii. Tudd ku dul yonent bi fàttaliku ko ci suma xol daf gisuma lu mooy muy gayra lahwin, lu dul muy am pox, wa majaanin ak neen. Wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin, wamtidaaxun tagg gu may tagg li siwaahu keneen ku dul moom wala ngir keneen ku dul moom. Xam nga mën ngaa tagg ku dul moom wala nga tagg keneen te moom taxut. Nee na loolu tayfu jinnin, ceeneeru jinne la, pesam jinne la, laa araa ni yàlla bu ma gaar. Ngeen bàyyi xel bu baax nag, maadi ci wax yaram ñaare bu àndeeg laa toujours dafay nekk ñaan. Te toujours ci journal yi nga gis kuy dàq dara mel daf koy ñaan. La zala ñi ngi ci jublu rek ma zala, fekk la zala moo yàlla bu mu deñ, fekk musiba la, wax nañ musiba te xamuñ ko. Journal yi dëkk. Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaanin. Innani man ba tey tuula xayaati diira sama dund bi yépp yàlla may na ma te xamal ne rabbu amnin borom kóllëre la, wa amaanin ak dal ak jàmm. Jàmm rek may gaar. Ci waxtu wii da nga fekk lettre bu mu bindoon ña ko provoqué woon sama baay ca la.
Ba adi ca la dañ koo bind daal, jaaxle daal, ndax pexe yi dafa bare. Xam nga ku mos a bugg a jóg, am na ñu lay bipp pour doo dem. Loolu fu ne la am ci àddina. Xam nga ne wa qaalu laa tasmau li hada alqurani wa algaw fihi laallakum taglibuun. Amuñu woon pexe ci Màkka, ñu ne bu yonent ci jàng da leen soow rek, ndax nit ñi duñ dégg li muy wax. Waaye mujj nañ noppi, alquran jóg. Booba nag la lee lañ ko bind, jaaxle nañ de. Mu ne leen nag gis naa seen lettre, waaye nag dégg naa ci làmmiñu ku dul fen, ku dul wax ci bànneexam ne lan tasila ilayya yadu, ku may lor du egsi ci man mukk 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 mukk. Te itam joxeef na ma ci dund lu ëpp lañ joxoon sama baay. Loolu nag Yàllaa ko dogal, moo tax mu neex ma. Bu dul loolu, nëx nëxi dund bi jaralu ma yàgg fi. 30 nangam, 40 nangam, 50 nangam, 60 nangam, ma fekkee ko nag mu di ko feddali ci Bruxelles, nekkuñ Afrique. Dañ ne cëpp Bruxelles, jógee Paris ci oto ñëw. Papa Jim Momar Gueye, ambassadeur u Sénégal ci gouvernement wu Belgique ak ci marché commun man moom moo tax bàyyi ñëw fa. Kooku ku bari affaire la. Mu yëgal ab tubaab bu mës a nekk Sénégal te nawoon bàyyi, ku nekkoon administrateur, moo ñu ko bàyyi ñëw na fi. Mu gaaw ñëw, ndeke am na gaaw gi lu ko waral. Mu ñëw ba mu ko gis rek daf ne bàyyi de xanaa déet kay ci olof, bu doon olof. Bàyyi ne ko ah, mu ne ko man ma dégg na da nga tukki woon ñame ci wetu Zender, sa oto këpp fa ba nga faatu ca, ma jooy la sax ba fàtte la. Man Ousmane Kébé, Mansour Ndiaye, xuma ko. Bàyyi ne Ousmane Kébé wax ko ne jërëjëf, waaye nag danaa mas a faatu bés. Waaye nag bépp xaritam bu mu dégg ne faatu na ci accident, bu mu jàq, na xam ne du man. Man danaa faatu, waaye nag du mu faatu ci accident moom. Xam nga lii mooy tuula hayaati rabbu amnin wa amaani, ndax 30 et quelques années après peut-être te itam ma nga jógee Kaolack ci kërëb kërëb yoon yi ba Dakar, dugg ci avion yooyu ñëw ba kii wala dem ba Chine war a wàññeeku, bu amul ndigal du ko wax. Yàlla kenn yebu ko. Innani tuula hayaati rabbu amnin wa amaani lintisaari bil mufadda. Lu tax foo ko amee? Mu ne lintisaari ngir li may am, li may utee wall, li may utee ndimbal, li tax may gañe bil mufadda ci barkeb kuñ jotoon ki maama mu yonent Yàlla Muhammad. Waxu moom yonent Yàlla Muhammad, ay nii mooy bët bi may xoole, wa iyaani mooy janoo sama janoo itam. Lu neex nga ne ay nii mooy jëmm sama, ndax nit ku ko nekkal rek moom nga. Fa fuaadi mud zamanin fi jadidil hayamaani. Huyaam ak hayamaan, géléem yi ñu ne hiimun muy jamo. Mu ne fa fuaadi, sama xol bi, mu zamanin, bu yàgg ba léegi, fii jadidil hayamaani, mi ngi nekk ci rek mar wu bees. Waxtu ne rek daal mel du ma màndi. Da nga gis ko xaal sax luñ ko jox rek mu naan, mel ni biir bi moom du fees. Wa habibi, soppe sama yonent Muhammad, mu shafaani ba ma saafara ba léegi, wa safa te mu sell lii ñeel ma, ñu mel nañ war a mel. Boobu ba léegi xat ma xaani far na ma, yaa may gis waaye nekkuma fi. Taxoon mu ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi atamattau. Su amoon caméra bu mun a taswir xaqiqa, suñ tiiree buñ génnee carte bi doo ma gis, ki may bànneexoo ngay gis mu yonent Yàlla Muhammad. Mës naa indi nag benn xasida jógee Makka, mun boobu commencé guñ dem Makka ci seen xam nangam xam si naat yi la. Mu taxaw ci buntu kër gi ci gàmmu boobu mu doon wax naan ca biir mu ci doon wax naan wa fi lxajji yowma al iidi bil xayfi mi minan jihaaran atani Mustafa bil manaixi. Mu ne ma jàngal ko kilifa naar yi ñi ngi taxaw.
Misra ngi, diwa ngi, diwa ngi, diwa ngi, waaw. Bàyyi taxaw, ñu taxaw noonu, sëggal seen kii, fukk seen kaala yi, may liir. Bañ waxee bañ ba ma liiree ba pare ak la ci nekk yépp ci yu mel noonu, bàyyi na leen duuma shaa'ir de, waaye li ma wax yépp dëgg la. Ma ne ko ci sama xel, kon nag shaa'ir nga, waxkatu dëgg nga, ne shaa'ir moom moom nga, shaa'ir moom moom nga moom. Moo tax la wax yi rëy na, waaye bàyyi ko wax. Wa huwa al abdu, wa huwa moom yonent Yàlla Muhammad, te wax ju ñuy feddali ci ngay jiital damir. Wa huwa al abdu mooy jaam bi, abdu zaati, abdu zaati. Xam nga ci bi ngeen di samaaw tajallaa li al mahbubu xaqan wa qaala li abarhaamu. Gaa yi nag abarhaama lay wax, mais ñu baal ma, abarhaamu am na riwaaya bu ne abda zaati. Udxul li hadrati. Bu la neexoon sax nga ne marha li hadrati, loo ko wax rek baax, maanaam pays baa ko ne exil. Abdu zaati ci maanaam ci garaat yi la. Man sax ba ma koy jéem a tagg ca ba may commencé, moom xam boobu ñun dana huwa al abdu abdu zaati xibbu habibiha wa adamu til arwaaxi fawzul muasir. Benn xasida boo xam ne dafa mooy sama deuxième xasida. Wallaay deuxième xasida boo koy wut doo ko fekk lu mooy xëy na xaaj Mahmoud, ndeysaan, As Mahmoud. Mais dama deuxième xasida bi dama ko ne fatal asri maftunun bi suudil maxaajiri dawaama. Suudil maxaajiri mooy jigéen ñu tus gëru ba mu rafet noonu nag. Fatal asri maftunun bi suudil maxaajiri dawaaman wala yusliihi ilxaaxu aaziri wa jahlan yara wasla alkawaacibi mafxaran wa yaxju bi anna lahwa laysa bi daa'iri wa yarda bi tadyiici alxayaati tafaadiyan wa yaxsha almalaahi listimaahi almazaahiri wa yalmacu barqu albishri fi ufqi qalbihi bi taqribi rabbaati alcuyuuni alfawaatiri. Wa inni ida leylu bara xaalika duja urattilu aaya dikri tartila xaabiri baynama faxrun. Ma ngi ko koy jàngal. Ma ne nii la xale yi jamono ju mel lii nii lii, man nag bu guddee ba mu ne ba mu ñuul kukku ni may tegalee alquran ji, ku xam li muy jàng la. Mu ne ma faxru, xam nga mooy dafa am faxru. Maanaam mooy yoo xam ne tiitaru la am, mooy mu ne faxrun. Waaye bi faxrun boobu daf koo neex de. Wa inni ida leylun bara xaalika duja urattilu aaya dikri tartila xaabiri, mooy xabiir rek. Fa ajlu fuhuman laysa yuxda bi misliha siwa saxbi qutbi al awliya di lmaasiri. Ma ne fa ani bihi aljaxjaaxa da alilmi wattuqaa malaadi aba isxaaqa ruuxa fawza almucaasiri ruuxa almafaaxiri. Fa dalika adra annaasi muz kaana yaafian bi jumlati ma taxwi butunu dafatiri. Wa dalika abdu daati xibbu xabibiha wa aadamu til arwaaxi fawzu almucaasiri. Fa kaa'in lahu naxwu kada kada wa kam lahu li nusxi cibaadillahi wiqfatu aamiri. Kii la ma yubashbishu lil aafiina, mooy kuy ñaan si nga kontaan. Gayra mudankisin, mudankis mooy ku tëju néegam pour bañ a joxe dara. Waaw. Yubashbishu lil aafiina gayra mudankisin balil kaffu tahmi kal bihaari zawaaxiri. Wa nazratuhu tugni lmurida wa kam lahu li nusxi ibaadillahi wiqfatu aamiri. Ba mu kii. Waaye ndeysaan, am na benn xawsa ba mu ko jotee bu fëgg bu mel noonu, yónnee ko mu jàngal ko bàyyi. Indaka an Layla xadisun bi annaha qad inkashafat xatta sabat lubba sabiri. Ku foor la. Bala rabbi ma bind muqaddima kii bi sax. Waaw. Wa huwa al abdu wa aydan ramzuhu haa u tadaani. Haa u tadaani, xam nga bàyyi daf ñu daan ñu ne, xam nga allahu lépp yàlla la. Allahu la ilaha illa huwa, yàlla lillahi ma fi samawati, yàlla la, lahu mulku samawati, yàlla huwa yàlla. Haa u tadaani la mooy huwa googa ci zahir. Wa huwa aynul ismi wal xarfi, moom yonent bi mooy jëmmi tur wi di jëmmi xaraf wi. Li taxqiqil maani, ngir dëggal maanaa yi.
Xaraf nag wax dëgg Yàlla moom moo xam lim ci jublu, waaye boo xuusee ci jàngale bi itam da ngay xaraf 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 du jeex. Ah, ñun mës nañu tëju ci Paris ak Abdul Malik Gana, taalibeem boobu bàyyi indi ab palaat boo xam ne dañ ca def suuf suñ lay bam kii noonu, dégg nga, ndax la muy wax mëne su ko bind. Waaw, léeg-léeg mu bu rëdd dara wax bokk, bu paree yëngal palaat bi mu dellu xëy, bu ñu paree tijjee ko dem. Am bés boo xam ne ci liif rek lañ doon waxtaan. Moo tax aynul xarfi man loolu laa ci mën a yem. Aynul xarfi, aynul ismi wal xarfi. Waaw, xam nga xaraf ba xool si naal yu ku yonenti yar ngay sayyidul aarifina daanaka rek. Xam nga wax na ne su ma neexoon ma feesal sëfab 40 gëléem ci xam-xam bi may jëlee ci tomb bi ci ron baa. Man fooga ne baa loolu yëpp mooy baa ci tomb bi ci ron baa. Kon xam nga ma ciy seet dama mujj jommi sama, parce que tomb moomu ndekete cooree moo ko indi. Xalaaj nee na tomb mooy cosaanu mbind mu ne, ndaxte mën a rëdd woo gis rek tomb la ci diggante ñaari tomb. Liif nag moom moo liif moo dëng ñu ne laam demet nag. Aynul ismi wal xarfi li taxqiqil maani. Xam nga boo bindoon xaa itam, xaago xarfu fekk tegoo ci dara feeñul fenn. Boo bindee ci suuf ñu ne jiim, nga teg ci ko ñu ne xaa. Bu amul alaamatu nag ñu ne ñàkk alaama mooy alaama. Wa xabibi wa muaadi fi taqaasin wa tadaani. Waaye man la ma moo ko doon wa xabibun wa muaadin. Waaw, loolu mooy wa xabibun wa muaadin fi taqaasin wa tadaani. Xabibun gi moo moom tadaani, muaadin gi moo moom taqaasin. Loolu wëccu la ci balaaxa. Wa xabibun soppe bi fii tadaanin aji nekk la ci jege wanteeg man, wa muaadin ak aji noonoo ja nag moom fii taqaasin ci sore wanteeg man. Wa huwa moom yonent bi daa i mooy sama ràgg, sama feebar, maanaam moo ma tax a feebar. Wa dawaa i waaye mooy sama saafara itam. Ci yim mujj wax la bokk ci géew, waaye ndànk la ko wax. Dafa am gàmmu gu mujj gàmmu, gàmmu gu neex googu, gàmmu 75. Xalaatu Alaaji Abdoulaye moo doon bàyyi leen nag ñu gàmmu pour noflaay. Boobu dem na Paris ba ñëw, te xëy na mu dem Londres. Bàyyi itam moon leen ne baax na. Ba ñëwee ba ci ubbi gàmmu gi, mu ne Alaaji, suma mbir daal li ngeen may wax nii mbiram till ma la may niru. Ndax mu ne till dafa wañaaru, ñu ne ko looloo daal, mu ne suma biir bee métti. Ah, lu koy métti? Mu ne sump. Kon foog ñu utal la garab lu lay faj, mu ne sump. So wax ji leer na. Li ma feebar may faj, bàyyi leen ma ma gàmmu. Xool gàmmu googu ni mu neexee, xadratul xams la départ. Dégg nga, moo tax mu ne mooy daa oom, mooy dawaa oom. Xat baraani xett na ma. Xam nga lu tax ñuy ett? Xam nga bant boo koy ett day muy jeex. Ñu ne ku sopp bay jeex bay semmeeku mooy baraani. Wa shafaani itam saafara ma. Li ma dal moo ma ko teg, moo ma faj itam. Xam nga Seydina Abubakar am na lu ñuy nettali. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa sibiru. Yonent nee na bu muy buy sibiroo, sibiru ñaari nit lañ koy teg. Moo gën a mat ñëpp ba ci feebar. Seydina Abubakar ñëw fa tiit ba feebar. Yonent njëkk koo tane ñëw seet si ko, mu bég ba wér. Maanaam mii la. Ñu ne sax wax na ne marida alxabibu fa udtuhu fa maridtu min asafi alayhi. Bari alxabibu fa aadani fa baritu min nadari ilayhi. Sopp bi doo feebar, ma seeti ko jàq ba feebar, mu wér, ñëw seeti ma xool ko kontaan ba wér. Fa wa daa'i wa dawaa'i.
Laytahu lwaqta xabaani waslahu fa huwa kafaani. Xuma ci xaal bu nekk mu ne laytahu xellante kon yonent bi al waxta jooni jooni. Kooku zarfu zamaan la. Laytahu l aana aana al waxta ci waxtu wii ma nekk xabaani mayoon na ma waslahu ak jokkoom. Foofa moom may ma jokkoom kafaani doy na ma. Waaw. Daaw shawqi kulla waqtin fi shadidil hayajaani comme ba jiitu woon. Daaw shawqi ràgg gaa moom mooy sama nammeel gi ma nama pay yonent bi. Kulla waxtin ci bépp waxtu nag, loolu moom benn waxtu mucc ma ci. Fii shadidil hayajaani mi ngi ci aji tati yëngatu. Hayya bi waa ji moo ko def, moo ko sàdda, waaye hayajaan la faalaan comme démb. Hayajaan. Xam naa nag dafa doon kuy dëgëral baatam. Këy itam maasal ko ko mu jeex. Hayajaan, hayajaan la de. Waaw, waaw, jo, yéen i jërëma. Al hayajaan la. Hayajaan, waaw. Amul yaa gi sax, wax dëgg Yàlla, hayajaan rek la. Hayajaan. Nii gi moom mooy daaj bi. Mu ne zullu nafsi, torox teg, toroxtaane sama bakkan bi. Wa hawaani ak dooy di sama gi. Mafxari mooy tiitar sama. Rawdul janaani mooy itam dërëb xol bi muy xool di kontaan. Xam nga boo dëggee ci jardin, fleur yeeg picc yaa ngi sab te ndox maa ngi daw, mbég googu moom fi mu koy amee mooy bu yëgee ne mi ngi toroxlul Yàlla, mi ngi yëg ne ci pegg yonent bi moom moo faree suuf. Ba ko tubaab ba ne le commandant Louo du cercle de Kaolack, tubaab bu yéeme boobu. Bàyyi ne dafa ñëw ci waxtu gàmmu, fekk mi ngi yeew ay nag, mu génn enveloppe ne ko xaalis bi dépensé ma ko fi ngay dépensé nag yii. Commandant cercle des années 30. Xam nga ko kenn xamul lan la woon. Bàyyi na ma ne ko déet, nag yi maa ngi koy dépensé ci yonent Yàlla Muhammad, te yow gëmoo ko. Mu ne lu ree ne ko yow sax ba gëm la sakantuma yonent. Sax bi nag neex bàyyi. Sax bi moom sax bee ko neex. Ni mu ko ne yonent la d'abord. Moo mu ne daf ko daan ñëw Koosi cag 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 bagaare. Bàyyi foog ne service ko indi. Su ko laajee mu ne ko déedéet, man daal damaa nam sikkari taalibe yi. Xam nga kooku kenn xamul lan la. Laytahu lwaqtu xabaani waslahu fa huwa kafaani daau shawqi kulla waqtin fi shadidi lhayajaani dullu nafsi wa hawaani mafxari rawdul janaani, maanaam wafxari wa rawdu janaani, mais way way la. Janaan mooy xol, jinaan mooy ay aljanna, ay tool. Janaan mooy xol. Moo tax nga dégg jàngalekat yi tawxiid yi wax ne gëm Yàlla aqdun fil janaan, looy fas ci sa xol la, wa nutqun bil lisaan, nga wax ko itam bañ xam li nga fas, wa amalun bil arkaan, nga jëf itam bañ xam ne wax nga dëgg. Janaan. Ma baqaa lii min baqaain min garaami wa xanaani. Ma baqaa desut lii ngir man min baqaain dara. Sama lépp jeex na. Lu tax mu ne min garaami ngir sama cofeel gi moo ko jeexal, wa xanaani ak sama bëgg gi, sama sopp gi, waaw. Soppa sopp yonent ba deseetuma dara. Wa zafiri wa bukaa'i wa uraani laa araani. Mu ne itam wax na xaraami wax xanaani, nee na ak wa zafiri ak sama fiiru. Ba tey ci manifestation jooy la. Wa bukaa'i ak sama jooy yi. Wa uraani waneef na ma ne laa araani gisuma sama bopp. Xam nga gis sa bopp quelque part ci xijaab yi la bokk, ci daraja yu bari nag. Laa imi, e yow aji yedd sama, ay yaa laa imi. Farsa, du farsi de, farsa. Waay yërëmal waay. Li xaal yi ngir sama situation, sama xaal bi mu toll. Au lieu nga yedd ma, yërëm ma. Salaxum ndongo doy na koy daan.
Dahaani jommal na ma, maa dahaani li ma jommal, yoo xamoo lu xew. Dahaani maa dahaani, xam nga dafa lay fàttali fa xashiyahum min al yemmi maa xashiyahum, ba gaa yi ne parax ca tuufaan, kenn xamut mu ne la leen muur muur leen. Fa awxaa ila abdi ma awxaa. Ba tey mbir ma dafa màgg bañ junj ko nëbb ko. Mu ba yonent demee ba egg foofa, fa awxaa te mu wax yu ilaa abdi jëm ci jàmm ba maa awxaa lam wax, lam wax yu. Waaw, mu ne dafa màgg ba ñu nëbb ko. Fii itam, ah, wax dëgg Yàlla, farsali xaali xad dahaani maa dahaani, yow yaa ko xamut, kon nag bul ma yedd. Kam xalilin bëri na ab xarit xat jafaani boo xam ne dogg na ma ngir sama xaal bii ma nekk. Li xaraami waramaani, li xaraami ngir sama cofeel ci Yàlla ak yonent bi, waramaani itam sànni ma, sànni ma faaleetuma wala sànni ma ay baat. Ruba silmin bëri na mbokk ku ma bokkal baay, sinu mooy ko bokkal baay te bokk leen ndey. Kuntu koo xam ne doon naa yaakaar mu ànd ak man wala mu dimbale ma, kuntu arju waslahu, doon naa yaakaar ak jokkam, su ma jafaani topp mu dogu ma. Wa naxaani itam aaya ma, wala xaani itam yedd ma, wa shajaani itam jàqloo ma, wa nafaani itam dàq ma, mel ni nekkuma. Laysa lii aw ma dara lu sax al yawma tey, laysa lii aw ma tey al yawma tey xalilun xarit. Yonent lay wax. Laysa lii yawma xalilun, ñàkk naa xarit yëpp. Xayru ma minka ataani, lu mooy loo xam ne koo xam ne yow ci yow la ma jógee, maanaam daal ku ma sopp ngir yow rek laa dese. Ah, c'est normal. Xayru hada, ku dul kii nga xam ne yaa tax mu ñëw ci man, xat xalaa ni bañ na ma. Am na problème nag, ndax dana la wax ci kanam ne xaw ma ku ma bañ, te fii tudd na bañ, dafa am taawil. Xayru hada qad xalaani aadiran, mbir mu muy aji yedd lii kulla aanin bépp jamono. Amul yaa moom kulla aanin, waaye nag yaa koy daaj mu xëccoo. Ah, waaw, waaw, déet, déet, bindkat bi moom xam nga woykat bi xam nga bindut. Waaw, bindkat yi kay ñoom ñooy léegi mat bàyyi dañ daan amu saxiix yu garaaw. Waaw, mais am na téere bu ma tasee ba ko waaja moolee zéro, zéro, zéro faute, ndax lu mu indi rek ma ne ko déet, salaam sax ma ne ko dindi salaam, sallallahu alayhi wa sallam, luy salaam. Gayru hada qad qalaani aadilan lii kulla aanin. Mazzaqoo xot ñappati nañ jildi suma der, waxul deru yaram bi. Xam nga olof dafay wax der, yàq na suma der, te fekk laaloo ko sax. Waaw, waxul ñappati na suma der bi. Mazzaqu yàq nañ suma der. Jihaaran nag ci njéeméer. Axrajooni génne nañ ma min makaani fa ma nekkoon. Duna dambin ci lu dul bàkkaar. Defuma dara. Ankay, mu naan kay, xayra anni lu dul naka man daal. Xubbu Taaha sopp yonent Yàlla Muhammad fii janaani, foofu am na yaa nag moom moo mi moo nekk ci suma xol. Bëgg yonent bi daal lañ ma daal laa def mooy suma bàkkaar.
Lu bàkkaar bu neex.
Wa araata nag man maa ngi gëm ne, ndax du ru'yatu, ra'yu la. Waaw, wa ara ra'yan bokk tak wa ara ru'yatan. Wa ara dana ma gis ne, maanaam dana li ma gëm mooy, law mazzaquuni doonte woon ñeppati woon nañ ma bi mawaadil hinduwaani ci jëfandikoo jaasi hindu yu ñaw yooyu ñu may gor itam, lam yanaaloo duñ am mukk ma araadoo lañ jublu ca loolee ñu may def. Xad mada wéy na li Yàlla atte pour man, za mooy li man xad mada za mbir mi wéy na, wa kafaani te man doy na ma. Yàlla def na li muy def ba pare.
Wa araani lastu alfa.
Lastu anam.
Lastu ulfa bil fa.
Waaw, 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 dama ko tëb. Wa uraani, wa araani bu la neexee, lastu déet man ulfa de fi fekk ma bés. Taa'iban may aji dellu gannaaw maral awaani ci wéy ak jamono yi. Pourtant day loolu yëpp nañ xam ne Du ma dellu gannaaw mukk ci li ma ne. Ah, boo nekkee ci lu baax jarul dellu gannaaw. Waaw, c'est ça. Lam yanaalu ma aradu qad madaada wa kafaani. Allilooni, sugguli leen ma, jiirati, yéen samay dëkkandoo. Lu ngeen may suggule? Min zikri man, ca tudd ka nga xam ne yatlu, dana mu jàng almasaani, fatihatul kitaab, moo yonent Yàlla Muhammad. Tagg leen yonent bi daal. Allilooni, xam nga al allu mooy naan gi ñi ngay njëkk a dogee mar. Xam nga ku mar dëgg sax doo ko jox mu gëx-gëxal, da nga koy mosal ba dog mar wa, doo ko jox nag nëxlu. Allu la ak nëxlu. Allu mooy li ngay njëkk a mos. Xam nga jaar ko or ba ngoon jot dañ lay dénk ne bul naanee ni nga maree. Cheikh Tidiane mos na ko def, naan njar la gaas ga toog na ba daanaka dara yëngatoo du ci moom. Du xara xatir keroog. Moo tax arab dafa am allu ak nëxlu. Nëxlu nag mooy dëtëm, waaw, wala abbu, waaw. Waaye nag moo tax mu ne nag alilooni, sugguli leen ma, jiirati, yéen samay dëkkandoo, mooy jiiraan yi rek, min zikri man yatlul mathaani. Tudd leen yonent bi, tagg leen ko. Raddidu li dikrahu, baamu leen, demmatu leen, baaru leen tagg yonent bi. Zikrahu, tuddam, xiina safaali wa xamaani, ba ma demee ba jokk gi maag moom, ñun ñuy benn, bam xaar ma, tagg leen ko. Waaw, xam nga loolu ci la gaa yi dëkkoon di tagg yonent rek. Lastu axsha kayda aadain wa kafaani, doy na ma Taaha, yonent Yàlla Muhammad, xibban, du xubban de, xibban, ci ab soppe. Xubbu mooy cofeel, xibbu mooy kuñ sopp. Lastu adri, man de xawma, man xalaani, ku ma bañ. Te fii nee na, dégg nga, xam nga tudd na xayru hada xat xalaani. Lastu adri man xalaani, li muy firi mooy du ma fenteeg moom ak mbañant. Maa ngi gis sànq ba ma doon liir ci kannaasu Cheikh Sukari, mu toxal ay bayti yoo xam ne Xasan Ibnu Ali ibn Abi Talib moo ko wax. Boo ko gisee xam ne moo ko wax. Maa ngi cee wax na samay noon suñ ma dogoo, man ma di leen ñaanal. Bayti rafet la.
Bi laa ubaali.
Waaw, laa ubaali moom ndongo yu am xamaas yi ñoo ko wax, bàyyi waxu ko. Déedéet, lastu adri moo gën a tolloog maqaama bàyyi. Laa ubaali ku mer a ko wax. Laa ubaali man xalaa faale wu ma ko. Te sax laa ubaali bi man xalaa nii ni kon moom lay wax. Xanaa ñu ne man subun bi isqaatil xaafid, bu dul loolu laa ubaali sax maanaam bi du rafet ci wax yaaram. Ndax baalaahu, baalaa bii moo wër, mais baalaahu mënuma ko sax firi parce que rafetul. Kon nag lastu adri gi moom la ñëpp xam, te itam moo baax, mooy moo dëppoog bàyyi. Xawma ku ma bañ, maanaam du ma fayanteeg moom. Moo tax waa ji bu ñëwaatee rek waaye daf koy nangu. Adri man xalaani. Lastu axsha kayda aadain, ragaluma pexey ay noon. Ay noon, xam nga moo gën a dëppoog lastu adri, ndaxte bu ne woon kay lastu axsha kayda aadaa'i, kon saxal na noon te dàq na ko. Moo tax aadain ci nakira, ay noon fuñ mun di nekk seeni pexe ragaluma ko. Waxoon naa leen lettre bi mu tontu woon mag ñi. Wala jawra zamaani, ragaluma itam jeng ak jamono. Arabay wax jamono, waaye xam nga yonent nee na dahru mooy Allah, Yàlla soppandiku du jamono, mais nag waxin la. Ragaluma jamono def ma dara, noon itam ragaluma ko. Xam naa ne bu fekkee ne ku baax ami noon, bàyyi gis na lu nekk ci ay noon lu nekk. Lastu axsha kayda aadain wala jawra zamani, fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. Ba léegi mënuguma firi bayti yooyu, bayti boobu, ndax fa makaani, sama barab bi, fii zamani, mi ngi nekk ci biir sama jamono ji, Wa zamaani, te sama jamono ji itam, fii makaani, mi ngi ci sama biir barab bi. Xam nga lii bu fekkoon ne dañu wax ne physicien moo koy wax, bu moderne sax comme Einstein sax, nga xaw a mun a xalaat, parce que lii mooy moom li muy wax, maanaam ma fusion temps ak espace, espace temporel, loolu la ko kii di wax moom. Zaman dugg ci makaan, makaan dugg ci zaman, en tout cas mu ngoog moo ko wax daal ci Koosi. Fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. Te xam nga zamaan ak makaan ñooy ñaari rakisay wujud. Xam nga daanaka wujud gu ñu mën a joxoñ, foog mu am barab, foog mu am jamono. Moo tax bi Yàlla melalee boppam njëkk ak mujj ak nëbboog feeñ, bàyyewul kenn daraati, ndax lu njëkkul rek mujj na muy jamono, lu feeñul nëbbu na muy barab. Wa salaatun wa salaamun fi tasaarifi l awaani. Mu ngi julli ci yonent bi ak taslim buy continuer nu jamono di soppandikoo di dem rek, julli ga continuer du dagg mukk. Tasrifu zaman mooy taqallubu zaman, mudiyu zaman, guddi bëccëg, guddi bëccëg, guddi bëccëg, julli gay wéy rek. Min zawaati zaati, julli ga jógee ci jëmmi, muy lu bari jëmm ji. Tatra mbir mu ñuy way toftale tegaloo julli gi. Ndax wa Taaha, jëm ci yontal moo Taaha, te nag du dog mukk maa kafaani, fekk mi may doy. Te yonent du dañ di ma doy mukk. Maa kafaani du doyuma de. Xam nga maa danay dàq. Déedéet kii, déedéet kii waslu la. Maa kafaani fekk mi may doy. Julli gi dootu taxaw. Zawaatu zaati, zaatu zawaati. Au fond bàyyi du ne lu mu wax rek par force ñu war koo dégg firi ko. Buñ ko xamee firi ko, buñ ko xamul tamit bàyyi ko wax. Moo ko wax rek waaw. Min zawaati zaati, ndaxte zaatu bu dee zaatu Yàlla benn la, zawaatu zaati xanaa mooy tajalliyaat yi. Summa alin wa sihaabin, te itam maa ngi julli ci aaloom, mooy aalu bayt yi nga xam ne duñ lekk sarax. Wa sihaabin ak saabam yi, mooy képp ku ko bokk ak moom jamono gis ko gëm ko. Ñooñu nag lay wax ne ñoom du saarimoo de, saaramoo la. Saaramoo ñoom lay melal ne ñoom de, ñoom la ma leen doon digal ca tàmbali ba, ñoom moo doon seen maqaama. Saaramoo ñoom de, ashaabu rasulillahi ak alu rasulillahi, saaramoo dogu nañ wasla gawaani, jokkoog jong bay, maanaam lépp leen soxlaal wala si Yàlla.
Alhamdulillah. Jazakumullah. Barke darsu bi la ñuy barke.
Man mu loo ci yow tam dars bi kay tubaarkàlla ku mu am kii. Seen taarix mooy doxu jamono. Lam dafa mel ni mbir yi xaw a mbir yooyee xasida bi junj, wax dëgg Yàlla soppeeku na wala am na yu ci bëri ci soppeeku. Bokk na ci taarix nag ñu waxaale yooyu itam. Waaw, parce que itam ñun amuñ problème, mais yeneen ndaw yu koy déglu ëllëg. Min insaafi taarix ngay wax yan la ni de di kii da baaxut ci woon di. Taarix moom taarix la rek la, dafa dëgër bopp. Xaana mooti kenn amul kii bu mel nii de. Ban kii ban macha allahu lu mel ni macha allahu, voilà.
Waaw, ana dégg ba.
Xam nga xam nga lu mel ni laysa li xayrul muqaffa walida taama janaani boobu bàyyi mosu cee jóg. Waaw, maanaam maanaam yonente rek laa am en vérité. Waaw, comme lu fatara zikra siyaw fi fuadi aw lisaani. Ok, in ara zikra siyaw xayrul majaani. Ok, umtidaahun wa wadaa'i Bon, léegi nag laa imi farsali xaali ñëpp koy wax. Waaw, farsali xaali ci noonu laa talum nii ala albukaai azuli laysa misli ala albukaai yulaamu cheikhani. Waaye kam xalilin qad jafaani li garaami wa ramaani. Xam nga sa xarit boo xam ne yaa ngi ci problème mu leer wala problème mu jafe-jafe, taxawu la, loolu yàgg naa moom itam garaawut. Waaye ruba sinwin, xam nga sinu ci arab ma ngi mel ni sinu ci meññiti tànnam. Sinu mooy ko bokkal baay te bokk leen ndey, du sa shaqiq. Bon, mais léegi sinuwaanu baay yi man dama cee xam ñu bëri bokk ak ñoom jamono, ñoo ci xamul bëriwul. Baay Adi, Baay Maas, Baay Ousmane Mariama ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp benn lañ dëkk. Baay Mbay, Baay Amat Xadi, ñoom ñëpp Medina lañ dëkk, xam naa ne fekk nañu. Baay Cheikh Omar moom moo ci gënoon miin Medina, ah, ndax dañ ko kiyeeloon ci suñuy nopp yaay Ousmane Fati. Waaw, dañ ko dénkoon. Te néegam ak néeg maam Roqi bi ma nekkoon man ñoo tegaloo. Waaw, soo wax moom dafa miin mi dañ laa gars yi ñoom as dañ daan jàng sax ma romb fa di làkk ak yooyu di wax ak ñoom. Ok, mujj na xam nga bàyyi ko yóbbu Màkka. Mujj gi ñoom maam Pen, ñoom maam Demba dañ daan gàmmu si këram bésu gàmmu. Dafa amoon gàmmu boppam. Xam nga sinu garaawut, xam nga foofu. Ah, magu sinuwaan yëpp mooy xalifa Haj Muhammad. Moo moom la xale yi war a xam ne seyru zamaan quand même am na soppeeku. Benn Umu Kulsum doomu bàyyi gannaaw bu mbokki la alxuraan, taawu maam Baye Xalifa lañ ko may Alaaji mu ndaw, n'est-ce pas? Moo jur Ndey Ami bu sëñ Asan Dem. Gannaaw ga la lañ tàggoo, sëy bakkan la am. Ndey Ami ci boppam yaay Baye Xalifa lañ ko tuddee, bàyyi ko tuddee. Ibrahima su ma juumut, Ibrahima Xalifa tey bàyyi la ko Baye Xalifa tuddee su ma juumut. Bon, ruba sëmi bàyyi laaj Bakar taxul muy wax, ndax bàyyi ba muy dem Makka daf ne mooy mahallu walidi, ndax booba dafa jege woon yëf yi, dafa jege woon moom la moo ko gunge. Te bàyyi laaj Bakar sax wax na bàyyi dara lu kashfu, ndax bi ñuy dak départ ne na ko yaakaar naa ne bàyyi maanaam maam Alaaji problème boo am ci yow ne da nga ko gis. Waaye nee na ba mu njëkkee xaw a miir noonu ci gaal gi rek la ko gis, mu ne ko maag yow ànd ba Xijaas.
Allahu akbar.
Xam naa dama bëgg wax maanaam qualité nit ñi ñu doon quoi. Bon, Baye Cheikh Tidiane sans problème. Baye Cheikh moom ñëpp a ñëw, ñëpp la yàq. Bon, ci soppeeku jamono du lu ñu ma nettali, maa gis ay yoon Baye Xalifa di julli si jumaa Medina ci xamsinaat yi wala ci axiru arbainaat yi julli jumaa Medina, xaw ma nag ñaata yoon la. Lépp man kay maam muy wax lu ma ci kiiwul rek du ma ko mën a wax, ndax dafa daqiq. Yaa bés bi bés seen naa Bon Omar ñëwee, xam nga moo topp ci say tay ba fi njëkk a ñëw ci sëtu Seydina Cheikh yi. Moom kenn mënu koo kii, moom lu mu wax rek jeex na. Seydina Bon Omar nag gars yi amoon na tuuti wuuteeg mbokk yi ko dalaloon Cap Vert ba pare bëgg koo topp dalal ko Kaolack, amoon na tuuti caxaw caxaw. Mu ne bàyyi bàyyil danaa dem dellu si Kaolack boo xam ne yaa may indi Sénégal, dem Brazzaville, dem ba Qahira, wàññeeku ñëw nag. Am na sax tuuti détail baax na ci taarix. Baye Mbay la bàyyi ebal mu teru ci ko xaw ma kan Mu ne ko dégg na Haj Ibrahim préparé na ma néeg bu rafet bu may dal, moo doon néeg yaa uli biñ daan wax. Néeg boobu ne xalifaat bi sës ci kii, sës ci jumaa ji. Boobu xam nga bi laa la woon bu rafet daal. Mbaa feesal na ko xaalis. Mu ne Baye Mbaye ne ko, ah, xaw ma loolu de, waaye xam naa ne fees naag bëgg Cheikhu Tidiane la.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Keneen daf doon kaf xam naa. Waaye daal bon, Baye Mbaye fa ne. Bon, dégg naa Baye gannaaw gi ci daje mbooloo muy def ay tëskiya ci Baye Khalifa, di wax ne ñun doomi maama, ñun rakki Baye Khalifa yi war nañ koo gërëm, ndaxte dañoo ñëw fekk ko mu bugg xam-xam, bëgg lu baax, te luñ ko fekkoon rek dañuy foog ne noonu la. Su ko fekkoon muy ut alal wala muy ut nguur wala àddina, dañu foog ne noonu mooy yoon wi, waaye liñ ko fekk ci lañ ko topp. Ah, quand même. Te ruba seen yi li ko jiitu moom lettre yee ko wane dem ko si sax foog mu tàggu Baye Khalifa. Dama bëggoon yóbbaale diw, soo ci d'accord ànd ak moom. Firi alxuraan sax daf koy tàggu. Bon, alors maa ngi fàttali ko du luñ mën a te bàyyi di benn ci firi yi, firi alxuraan yi, boo wax prix boo xam ne Baye Khalifa ñëw, Baye jox ko dës bu njëkk mu ubbi ko. Commentaire yi ci kii doon def sax Alaaji Abdourahmane Sarr, dëkkandoo lew na la. Waaw, ma kii xam Baye Khalifa waxam gaawul ni bàyyi noonu kii. Mu foog ne man xëy na kiiw ma ci, mu ne ma Baye Khalifa olof yi xam-xam la doon wax. Ma ne ko loolu xam naa ko. Moo ko firi, waaye maxalu shahid mooy Baye jox ko dërs ba quand même. Gis naa léegi xalifa maire Kaolack, ancien maire, Baye Khalifa la ko tuddee. Ngeen tamit sax xamoon na ndax Ali Guèye tëggkat bu mag boobu ci Kaolack moo fa ñëwoon, ñuy tëgg qul huwa allahu ahadun ba kii xam kii néeg ba dëgëru noonu, ragaloon nañu sax mu daanu. Alors demal nag demet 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 ba bi Baye njëkkee am magnétophone Philips bu mag noonu, dafa ne dafa informé Baye Khalifa ne ko am naa machine boo xam ne dafay jël wax di ko nettali. Baye Khalifa jël diwaanam lëmbam benn laamiya ci Bahrul Basit, jaar ci biir, jaarul ci biti. Xam ne boobu amutoon ay kii, ñëw ba ci perong Faat Jóob bi la Baye ak Baye Khalifa ak ñun ñi doon baaru foofu lañ toog. Baye di woy xasida wu gudd woowa comme ni muy woyee burda, parce que salaatu wa taslimi wa ala al mushafai wal ashaabi wal ali, maa ngi koy fàttaliku. Ñun ñuy baaru aadi rahmatullahi sax ma ngi ca woon. Bañ paree Baye Khalifa nee na ko naka jekk day Yàlla yàgg na laa may mbir mu tumuranke. Yii maa ngi toog waaw. Alors boo moo tax ma xam ne bon tubarakalla. Ben ko dafa ne loolu daal wéyoon na daal. Ok. Demet nag.
Ndax moom bi mu demee ba feebar ba war a ba toll ci génn àdduna, ndax dénku ko woon boppam?
Loolu laa dégg. Xam boobu kiiwuma ko, waaye loolu laa dégg. Loolu laa dégg. Dégg xam nga gonek diine sax bu jubee alaxira, xam nga dëgg rek a fay des nag, dëgg gu dëgg ga. Waxantuma nag ku toll ni moom.
Waaw, man dégg naa ñu ne bi mu demee ba foofu daf ko dénk boppam, ne ko soo yéexee nag doo dana fekk ñu def neneen.
Waaw, waaw.
Bi mu génnee àdduna, bàyyi bi mu ñëwee moo ko sang.
Dégg naa ko, dégg naa tafaas yooyu yëpp.
Yëkkati ko ne ku ko gis rek sa yaram xaraam na sa.
Xam nga maam Roxi man moo néegam laa yaroo. Maam Roxi moo gënoon a ndaw ci soxna maam Alaaji. Moo tax bi maam Alaaji génne kii moom mu nekk ak Baay, Baay def ko ci kër gi te mu amutoon doom. Moo tax xel mi dara nekk ci woon. Ñu bëri tubaarkal. Bon, alhamdulilah, li laa ci bëggoon a taaliq pour xale yi ñëw ëllëg.
Bële lan la moom numéro 61 na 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 na.